Asalaamaaleykum, siyaar na leen CSDL Business, siyaar na leen lu bare bare. Dina wax tey nag leen a bëgg a wan, maanaam ànd ak yéen ci ni ñuy sécuriser WhatsApp, maanaam nga sécuriser sa WhatsApp ba nga xam ne pour ñu pirater ko dina jafe daal. Waaw, ñu leen di wan daal, bu ngeen ko defee, incha Allah, pour ñu pirater seen WhatsApp dana jafe lool lool lool. Waaw, comme buñ demee ci sunu WhatsApp, moon leen WhatsApp yaa ngi noonu, ubbi nañ ko. Waaw, moo nekk nii. Fii ci trois tomb yi mu ngay laal. Boo ko laalee, nga ñëw fii paramètre, nga laal paramètre, nga ñëw fii ñu bind compte, nga laal ko. Boo ko laalee, nga ñëw fii vérification deux étapes bii nii moom ngay laal. Boo ko laalee, mu andi la lii nii. Nga ñëw fii ci activé, nga laal activé. Boo ko laalee, nga ñëw fii nii, nga bind fii sa code secret, maanaam six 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 chiffres lay doon nag. Yaa xool loo ci bëgg a bind rek, nga bind ci nag loo jàpp, loo xamante ne bi di nga ko jàpp ba pour en cas ëllëg bu la ko laajee. Waaw, da nga koy jàpp nag, nekk chiffre yu compliqué yoo xam ne daal yow yaa koy jàppal sa bopp. Comme ñun tey buñ defee nii 41 63 wala nga ne 413 22 600 622, da nga koy defaat, da nga koy confirmer waat fii 400, non, 413 622. Boo ci juumee nag du jàll. Fii da lay laaj sa email la lay laaj email, nga def ci sa benn adresse email. Ñu def benn, ñu xool. Def ni @gmail.com, non, .com. Waaw, lii mën nañ ko copier pour mu gën a gaaw quoi. Ñu def suivant biñ copie woon, ñu ñëw coller ko fii. Ñu ko coller, ñu defaat même suivant ba. Waaw, léegi gisoo, terminé, pare na, pare na, pare na. Léegi boo ko bëggee désactiver, fii la. Boo bëggee changer code PIN bi, fii la. Boo bëggee mu defee ay adresse email bi, foofu la. Léegi comme nii nag, li muy jariñ mooy maanaam comme tey jii fi mu ne, ku jëloon sa numéro téléphone ak sa téléphone sax di ubbi sa WhatsApp, comme mu di ko ubbi fan yi ca beneen kii, bu dugalee bam laaj ko code bi yëpp, bam def yëpp, léegi nag da koy laaj code bii nga defoon fii ci vérification de étape. Code boobu la koy laaj. Code boobu nag yow rek yaa ko xam. Su ko defee nag, en tant que kii ko dugg kii, gisoo code bi nekk fi mu ne, boo ñëwee rek dala koy laaj automatiquement. Gisoo fi mu ne nii code bi moo nekk nii. Code bi bokkut ak code bi nga xam ne waa WhatsApp ñoo la koy envoyé. Code bi moom yow mooy code bi nga defoon muy six chiffres yi. Xaaral moo bi ko ñu wan leen lu ma defoon: 413 622. Gisoo, boo defee rek day ubbeeku. Boo ci dee dugg lu bari nag, du la ko du lim la koy laaj bariwul, waaye soo ci gëjee dugg rek, boo ñëwaatee mu laaj la ko. Moo tax am na solo lool. Boo ko defee nii daal, sa WhatsApp moom pour ñu pirate ko dina xaw a jafe. Waaw, noonu rek lañ koy defee. Comme ci trois tomb yi ma demaat ak ci yéen rek. Boo ñëwee ci trois tomb yi, nga ñëw paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga ñëw compte. Boo ñëwee compte, nga ñëw vérification.
Waaw, moo nekk nii, dama ko activé ba pare. Boo ko bëggee désactiver fii, mais nag jërul désactiver, mais ñun nag mën nañ ko désactiver comme dañ leen ko doon wan rek. Waaw, ñu laal wan leen, nga ñëw ci désactiver, laalaat. Gisoo bi kii na nii la mel, nii lay mel boo ko activé wul. Mais instant bi dindi nañ ko kon pour ñu wan leen ko noonu woon. Am na yeneen yi kii yoo xamante ne incha Allah nañ ci ñëw ak yéen. Di leen wax ne nag ñun dañuy jaay crédit. Képp koo xamante ne bi bëgg nga crédit rek, nga amee bor, nga bëgg a def ay ligne directe wala connexion directe, incha Allahu rabbi dañ la mën a, boo ñu contacter ci numéro yooyu rek, dañ la mën a wax nan la ñuy def ba jaay la crédit, incha Allah. Surtout ñi nga xam ne dañuy leb ba pare nag dànk ne duñu fay, incha Allah, te amee bor ba pare bëgg a connecté wala nga bëgg ligne, moo xam ñetti façon yëpp dañ koy def ligne direct, moo xam Orange nga yor wala Free wala Expresso wala Promobile, bu mu ci mën a doon rek, dañ la koy defal direct, incha Allah, boo ñu contacter ci numéro yooyu. Bu fekkee da nga am Wave wala Orange Money wala man xam nga mën nga am Wave te bëgg connexion Orange, xam nga boobaa doo ko ci mën a jënd, wala nga am Orange Money bëgg connexion Tigo, doo ko ci mën a jënd, comme yu mel noonu daal. Incha Allah boo ñu contacter rek dañ la ko mën a wecci, incha Allah. Te it bu fekkee da ngaa lebet nga bëgg ay ligne direct, incha Allah boo ñu contacter dinañ la mën a defal ligne direct wala connexion direct, lu mu ci mën a doon rek, moo xam ñeenti piis yëpp, Expresso, Promobile, Free, Orange, lu mu ci mën a doon rek, incha Allah boo ñu contacter dina la mën a wecc, incha Allah. Waaw, di leen wax nag ngeen abonné. Xam nga dañuy door a tàmbali, ngeen abonné rek, incha Allah, jàpp ci seen bi, incha Allah mu jëm ca kanam. Waaw, ñu ngi leen di siyaare,